Ok, bon, ci réforme constitutionnelle bi rek dañuy ñëw. Ah, honorable, ñu ngi lay nuyu, madame le ministre.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Alors, ñu ngi ci wàccaayu réforme constitutionnelle war a ñëw assemblée, ci commission d'examen yi, commission des lois lañ nekk ba tey. Am na amendement yi nga xamante ne le président à travers le gouvernement bëggoon nañ ko, mais dañ ko mujjee bloqué ba mu des benn moo si des. Noo jàngatee yi nga xamante ne xew na récemment ci réforme?
Waaw, déjà di saluer taxawaayu Assemblée nationale ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def ci wàllum saytu loi yi, waaye aussi proposé. Wax nga waxi avant projet, mu nekkoon ñetti avant de projet de loi yoo xamante ni président de la République dafa ko jébbaloon askan wi pour nit ñi wax ci seen xalaat, waaye aussi mu jébbal ko li nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, mu liggéey ci, jox ci aussi li nga xam te ne mooy gis-gisam. Loolu nag, boobu ba tey ñuy xaar avant projet yooyu doon ay projet de loi. Donc ñu ngi koy xaar boobu ba tey, gisuñu ko. Waaye li nga xamante ni mooy l'institution parlementaire, muy Assemblée nationale, jël initiative am gannaaw ba mu jàppee ni avant projet de loi yi, en tout cas bi nga xamante ni jël nañu ko ci réforme constitution bi, lu am solo la loo xamante ni mën na am coppite bu xam ne lu baax lay doon ci askan wi ak institution Sénégal. Donc ñu jébbal ko nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy représenté dëkk bi, sénégalais yi, ñu liggéey ci. Ba ñu ci liggéeyee, foog naa ni la ca ñëpp gis, la ca ñëpp dégg, loolu la ñu ci dégg. Mu nekk nag loo xam ne daf ñuy jaaxal bu baax a baax, parce que loo xam ni ñëpp ci liggéeyoon, ànd ci dialogue national bi, waaye ba mu weesoo dialogue national yi, institution yi, muy présidence de la République, muy gouvernement du Sénégal, muy parlement bi, ñu liggéeyoon ci avant projet de loi yooyu ba tënk ci li nga xam ne moom la ñu jàpp ni mooy li gën ci askan wi. Bu ñu ñëwee ba fi nga xamante ni mooy commission bi, ñu liggéey ci, ñu am yoo xamante ni dañ ko ci bëgg a dindi, ndax xëy na am na koo xam ne arrangé wu ko, dafay indi jaxle. Donc loolu ñu koy teg rek nag ci loxo ñi nga xamante ni mooy député yi, parce que xam nañu ni askan wi la ñu fi nekkal, xam nañu ni lii nga xamante ni nekkul ci avantage yu askan wi, duñu ko def mukk. Donc ñu jàpp ni projet bi, li nga xamante ni proposition nag la war a mën a nekk léegi, li nga xam ne mooy proposition de loi boobu na fas yéene génn ci commission yi, ñëw ci plénière yi, ñu war koo voté, dina nekk loo xamante ni lu mucc ayib lay doon.
Taxaw tuuti rek ci amendement bi nga xamante ne gouvernement bëggoon na ko jëm ci déclaration de patrimoine booy génn sa fonction. Est-ce que am nga ci mbetteel?
Waaw, loolu nag moom mënu ci am leneen lu dul mbetteel, parce que bu ñuy gouverner, ñu taxaw ne jub, jubal, jubanti. Jub, jubal, jubanti mooy lan? Mooy lépp li nga xamante ni yaa nga koy def, da nga cee war a wan li nga xamante ni moom mooy jub, moom mooy lépp li nga xamante ni baaxul nga jubanti ko. Képp koo xamante ni def na la nga xamante ni mooy safaan wa, ñu jubanti ko ba nga xamante ni mu méngoo ak li nga xamante ni moom la askan wi di xaar ci yow. Donc bu fekkee ni yow loolu nga joxe comme slogan, mu nekk programme boo xamante ni da nga ko défendre, défendre ti ko, ñu dégg temps yii passé rek président OFNAC wax ci li nga xamante ni mooy déclaration de patrimoine, ñi ko waroon a def yëpp te defuñu ko, ñu ne dinañu def li nga xamante ni mooy publier seen tur, wane ñi nga xamante ni méngoowuñu ak li nga xam ne moom la yoon taxawal. Président de la République nag bi nga xam ne moom nag mooy premier sénégalais, jàpp nañu ne nag comme moom mooy premier sénégalais du ñu représenté fu ne, lu ñuy def ca lu baax moom la ci war a njëkk. Donc bu ñu demee ba gis ni moom la ko waroon ak askan wi, et loolu c'est un minimum, c'est-à-dire que looy woote rek dafay fekk nga gëm ko. Boo ko gëmul, foog naa ni ñi nga jiite ñoom it doo leen wax dara loo xamante ni dinañu ko mën a gëm. Man dama seetaan benn vidéo boo xamante ni wane woon nañu ko, mu nekk ci benn émission, mu ni njiitu kilifa boo demee ba say kàddu loo wax rek ñu ne ah, loolu lu doy waar la ci njiit. Donc loolu dañu koy rappeler, kàddu yooyu nga xamante ni Moom ci boppam moo ko jibaloon, mu xam ni tey njiitu askan wi la, njiitu Sénégal la, te bëgg nañu kàddu bu muy jël mu nekk kàddu boo xamante ni kàddu bu dëgër la, boo xam ne kenn du ko mën a teggi. Donc bu demee bay teggi kàddoom rek, dañu koy ñaan mu xoolaan lépp li nga xamante ni moom moo taxoon muy xeex, lépp li nga xamante ni moom moo tax tey jii mu toog fi mu toog ngir jëmmi askan wi, mu def li nga xamante ni moom moo war, parce que lii mu bëgg a def, loolu jàpp naa ni méngoowul ak combat bi nga xamante ni def na ko boobook léegi.
Dañuy daanale rek, seen camarade ou ex camarade Aldiouma Sow mu ngi wax ni ne rek li jàpp na ni sabotage la parlement moo fi am. Loo koy tontu?
Waaw, xam nga man, ku nekk da nga am, dañu nekk ci démocratie, ku nekk am sa liberté wax li nga xalaat, ñu am liberté aussi tontu la, mais day fekk ñu jar la tontu. Koo xam ni foog naa ni man dama jàpp ni ku ñuy tontu mooy koo xam ni am na capacité réfléchiral boppam, am na capacité joxe ay argument yoo xamante ni dinañ ci mën a débattre, mu indi intelligence, mu indi loo xamante ni dina jëriñ askan wi. Mais koo xam ne du ay xalaatu boppam, ay xalaati jàmbur, ay xalaat yoo xamante ni moom ci boppam méngoowul ak li nga xamante ni moom la dund dundati ko. Donc foog naa ni kooku jarul sax ñu koy jox importance, ndax dafa jaay li nga xamante ni moom moo gën a am importance ci nit, muy ngoram. Donc dañu koy ñaanal Yàlla bu xelam dellu si, ma nga xam ne bés bu waxee li nga xamante ni jar nañu tontu ko, ñu mun koo tontu.
Madame le ministre, war naa ñëw ñu def entretien.
Waaw, ñu ngi ma koy demandé nag.
Man damay ñëw, man moom.
Sama micro moo gën almam sama micro.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Allez-y directement.
Waaw, Fally.
Ok, alors honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors ci actualité rek, tey yaa ngi doon dénoncer li nga xamante ne moo di ratification CPI. Gis nañ ni am na dëkk ay puissance étrangère comme États-Unis, mën nañ ko citer, ratifié wuñ ko, Sénégal di ratifié yenn convention yi.
Waaw, effectivement, comme lu ma ko waxee sànq ci kàllaama français, am na yenn yi nga xam ne que tey jarul ñu yàkkamte di ko di def ay ratification, parce que bëri na ay ratification yoo xam ne état du Sénégal def na ko te alors que les puissances yi nga xam ne yu nekk ci monde bi ratifié wuñu ko. Donc à quoi ça sert d'abord ñun ñu koy def, di bàyyi fii li nga xam ne que lu ñu moom, suñu souveraineté, di dem di signer ji leneen? Moo tax vraiment man bu ma sañoon d'abord par rapport à surtout à notre souveraineté, boo xoolee ci wàllu géej bi, ñun ñëpp gis nañu fii lu ñuy faral di wax, wax naa ko ci kàllaama français, mooy les bateaux fantômes, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw pêcher dans nos eaux maritimes, yóbbu ko. Jën yi nga xam ne que fii Sénégal bëri na fii ay jën yi nga xam ne sénégalais sax xamuñu ko, te alors que si suñu géej la nekk, dañ koy jël, waa bitim réew ñoo koy jëfandikoo. Donc bëri na yi nga xam ne que war nañ ko mën a wax tey. Bon, bien vrai que temps bi, j'avais pas pensé à parler aussi longtemps que par rapport à ça, mais lu ci gën a am solo mooy nañu lépp li nga xam ne war nañ ko def fu ñu toll nii, nañu jéem a xalaat mooy njëriñ réew mi, njëriñ Sénégal, voilà.
Ci actualité rek, ñu ngi ci réforme constitutionnelle, phase initiative lañ nekk ba tey. Dugg nañ ci phase commission, am ay amendement, ay soppite yi nga xamante ne gouvernement bi sàkkoon na ko njiital réew mi. Amendement yooyu yu bëree bëri daanaka dañ ko le bureau, le groupe parlementaire Pastef da ko naj ba mu des benn. Loolu lu la bett la wala?
Non, man en tout cas daal, si vous me permettez, wàllu réforme bi, je pense que lundi, il y a lundi am na plénière, te bu ngeen ñëwee lundi, incha Allah, lépp li nga xam ne war nañ ko wax, dinañ ko wax. Mais na ngeen jàpp ne lenn, ñun lépp lu ñu def ak askan bi mooy ay promesses électorales, mooy ay promesses yu nekkoon si les assises nationales, li nga xam ne que ñun moom lañ dugal ñu leneen li nga xam ne que lu bees la. Te bu soobee Yàlla, lundi askan sénégalais dinañ gis ne que ñun defuñu lenn lu dul mooy promesse électorale li nga xam ne que wax nañ ko ak askan wi.